Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak Guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu 4 far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor, Mamadou Dia promoteur immobilier. Sponsor ya mu ne ETDR, établissement Touba Darou Rahman, King Boisson, Huile Jador, Sen Drapeau, Harmonia, BDF Caro, restaurant Le Calo, Dibiteri Uba, Boisson Énergie King Café, bijouterie Ndiaga El Capo, Général Business. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Man damaa mës a bëri combat bu yomb.
Déedéet.
Noonu la demee nag, man sama yoon du yomb quoi.
Kon maanaam Thiatou Yoff yorut ci bëre wala xeex wala pànk lu jaaxal dàngu.
En tout cas daal, li ma la mën a wax daal mooy dara du yomb.
Loo tuddee dara du yomb?
Tax nga wàcc sa adversaire ñëw Ne damaa Loolu
Waaw, ñëw fii. Waaw, loolu moo ma ci jaaxal. parce que yow am na foo jëmoon.
Waaw.
Moom fu mu jëmoon.
Non, combat yi, date yi dafa sori, xam nga promoteur bi proposé ñu aussi date le 16 février.
Nga ne ko nañ ko ci dugal.
Waaw, moo ko teree neex. Te neex na sax.
Kon daa fekk nga pare.
Non, sant Yàlla, parce que aussi comme ñun làmb mooy suñu métier, bu ñu xëyee si la ñu nekk, bu ñu jàppalee combat un mois sax war nañ mën a ñëw jëflante.
Mais doo dem te laajuma waa allez si ji li.
Mais Babacar, lu mën a xew nag, doomu daangu moom ñemewul taxaw di xeex ak Thiatou Yoff.
Waa Thiatou Yoff de man xeex xeexam de.
Loolu moom xanaa
Loolu du ma si tontu.
Ji li ne ñemewoo xeex.
Lu tax?
Billaay du ma si tontu loolu.
Lu tax doo tontu?
Loolu du ma si tontu.
Xeex ak Thiatou Yoff.
Non, loolu du ma si tontu waaw.
Kon xeex bi daal ragaloo ko yow.
Waaw, yéen ñii di wax nii sax xam ngeen ne man ragaluma loolu. Loolu suma plat la, yéen tamit xam ngeen loolu.
Xeex sa plat préféré.
Yéen xam ngeen ne suma plat la.
Man de su ko ragalul dàquma ci doomu daanu.
Waaw, bu ñu xeexee sax moom dóor mu daanu am poussé.
Barki Yàlla ragaluma.
Bu ngeen xeexee bu saxee dóor mu daanu am de.
Ragaluma ci loolu, Babacar. Non, man naxante ma suma làmb, Babacar, négocier ma suma làmb.
Kon doon négocier ak Thiatou Yoff.
Masuma manu xaw ma ko. Man du ma négocier, damay ñëw jël li ma moom, incha Allah.
Doo dem tamit laaj ñu ko, yaakaar naa. Ji li ci li nga xam ne moo am bërki dem muy recours bi nga xam ne génn CNG. Ñu jox ki nga xam ne moom mooy Thiat Daouda Fall victoire. Après bi mu defee recours ñu dégoûté ko, ñu defaat recours ñu jox leen victoire. Loolu noo ko dundee ak noo ko déggee?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, parce que li fexe moom ñëpp gis nañ ko. Parce que comme ni ñu koy waxee, xam nga aussi appel boo xam ne aussi ñaari nit, ñetti nit ñoo ko def, valable premier mois. Te làmb yëpp xam nañ loolu, ñetti nit ñoo tëju seen bureau waxtaan. Génne la ñuy génne, te loolu jaaduwul. Règlement bi wane na ko. Donc nag ñun amuñu luñ ciy wax. Luñ ciy wax.
Yéen
parce que lu dul dëgg aussi du yàgg. Bu ñu amoon chronome bi, mooy nombre bi ñu war a am pour réunion ba valider ko sax, ñu ne à la rigueur. Mais ñoom chronome bi nga xam ne moom la ñu war a mat pour valider seen réunion sax matul. Donc ñun loolu amuñu luñ ciy wax quoi.
Da nga bëgg Da nga bëgg a wax dañ leen a xeeb ci làmb xanaa kon.
L'essentiel en tout cas ñun ñoo daal. Dañoo.
Ah, bu dee ñetti nit, bu dee ñetti nit
mais ñun ku ñu non, ñun ku ñu xeeb aussi ñun xeebuñu suñu bopp. Man du ma wax loolu quoi, ay dañoo xeeb ak yooyu noonu quoi. L'essentiel daal lu dul dëgg du yàgg, tey dëgg gi feeñ.
Da ngaa jàpp ne lañ àtte du dëgg.
Yéen ñëpp xam ngeen loolu aussi. Non, déggoo li ma la dama ne chronome bi. Xam nga Babacar, bu ñu ne chronome bi dafa war a am nombre bu mu war a mat pour ñu valider réunion bi.
Waaw.
Déjà matu ko. Lu matul kañ, comme ñoom règlement ñoom ñoo ko njëkkul doxal, ñoom ñi àtte règlement.
Kon yéen gëmu ngeen ne kon la ñu joxe moom lu jaadu li yéen da ngeen.
Waaw, non, ñun ñoo Babacar, ñun ñoo daan te ñoo ngi si beneen combat incha Allah.
Yéen a nga waa génn bu ngeen géej waay de.
Waaw, ñu ngi si beneen combat, ci loolu la ñu wax, ñun ñoo daan te àdduna yëpp xam nañ ne ñoo daan.
Ok.
Mais daanu CNG moo gën a valable seen daan ndax CNG nag ci këyit
Waaw, la CNG joxe palmarès bi moom.
Ku baa ngi tëngee ca may nañ ko. Ñun ñoo am victoire, mais yàgg na.
May ngeen Ah.
Waaw.
Dangoo ngoog.
Ayca.
Borom Rio Cheikh Omar ani Omix. Am boo féete.
Tax nga wàcc sa adversaire ñëw Ne damaa Loolu jaaxal.
Waaw, ñëw fii. Waaw, loolu moo ma ci jaaxal. Parce que yow am na foo jëmoon.
Waaw, Non, combat yi date yi dafa sori, xam nga promoteur bi proposé ñu aussi date le 16 février.
Moom fu mu jëmoon. Nga ne ko nañ ko ci dugal.
Waaw, moo ko teree neex. Te neex na sax.
Kon daa fekk nga pare.
Non, sant Yàlla, parce que aussi comme ñun làmb mooy suñu métier, bu ñu xëyee si la ñu nekk, bu ñu jàppalee combat un mois sax war nañ mën a ñëw jëflante.
Mais doo dem te laajuma waa allez si ji li.
Mais Babacar, lu mën a xew nag, doomu daangu moom ñemewul taxaw di xeex ak Thiatou Yoff.
Waa Thiatou Yoff de man xeex xeexam de.
Loolu moom xanaa Lu tax?
Loolu du ma si tontu.
Ji li ne ñemewoo xeex.
Billaay du ma si tontu loolu.
Lu tax doo tontu?
Loolu du ma si tontu.
Xeex ak Thiatou Yoff.
Non, loolu du ma si tontu waaw.
Kon xeex bi daal ragaloo ko yow.
Waaw, yéen ñii di wax nii sax xam ngeen ne man ragaluma loolu. Loolu suma plat la, yéen tamit xam ngeen loolu.
Xeex sa plat préféré.
Yéen xam ngeen ne suma plat la.
Man de su ko ragalul dàquma ci doomu daanu.
Waaw, bu ñu xeexee sax moom dóor mu daanu am Ousseyn.
Barki Yàlla ragal ma.
Bu ngeen xeexee bu saxee dóor mu daanu am de.
Ragaluma ci loolu, Babacar. Non, man naxante ma suma làmb, Babacar, négocier ma suma làmb.
Kon doon négocier ak Caatu Yoff?
Masuma manu xaw ma ko. Man du ma négocier, damay ñëw jël li ma moom, incha Allah.
Doo dem tamit laaj ñu ko, yaakaar naa jili ci li nga xam ne moo am bërki dem muy recours bi nga xam ne génn CNG. Ñu jox ki nga xam ne moom mooy Thiat Daouda Fall victoire. Après bi mu defee recours ñu dégute ko, ñu defaat recours, ñu jox leen victoire. Loolu noo ko dundee ak noo ko déggee?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek parce que li fi xew moom ñëpp gis nañ ko. Parce que comme ni ñu koy waxee, xam nga aussi appel boo xam ne aussi ñaari nit, ñetti nit ñoo ko def, valable premièrement. Te làmb yëpp xam nañ loolu, ñetti nit ñoo tëju seen bureau waxtaan.
Ñetti.
Génne la ñu génne te loolu jaaduwul. Règlement bi wane na ko. Donc nag ñun amuñu lu ñu ciy wax. Ñu ciy wax parce que lu dul dëgg aussi du yàgg.
Yéen
Bu ñu amoon chronome bi, mooy nombre bi ñu war a am pour réunion ba valider ko sax, ñu ne à la rigueur. Mais ñoom chronome bi nga xam ne moom la ñu war a mat pour valider seen réunion sax matul. Donc ñun loolu amuñu luñ ciy wax quoi.
Da nga bëgg Da nga bëgg a wax dañ leen a xeeb ci làmb xanaa kon?
L'essentiel en tout cas ñun ñoo daan. Dañoo.
Ah, bu dee ñetti nit, bu dee ñetti nit
mais ñun ku ñu non, ñun ku ñu xeeb aussi ñun xeebuñu suñu bopp. Man du ma wax loolu quoi, ay dañoo xeeb ak yooyu noonu quoi. L'essentiel daal lu dul dëgg du yàgg, tey dëgg gi feeñ.
Da ngaa jàpp ne lañ àtte du dëgg.
Yéen ñëpp xam ngeen loolu aussi. Non, déggoo li ma la, dama ne chronome bi. Xam nga Babacar, bu ñu ne chronome bi dafa war a am nombre bu mu war a mat pour ñu valider réunion bi. Déjà matu ko. Lu matul kañ comme ñoom règlement ñoom ñoo ko njëkkul doxal, ñoom ñi àtte règlement.
Kon yéen gëmu ngeen ne kon la ñu joxe moom lu jaadu li yéen da ngeen
Waaw, non, ñun ñoo Babacar, ñun ñoo daan te ñoo ngi si beneen combat incha Allah.
Yéen a nga waa génn bu ngeen géej waay de.
Waaw, ñu ngi si beneen combat, ci loolu la ñu wax, ñun ñoo daan te àdduna yëpp xam nañ ne ñoo daan.
Ok.
Mais daanu CNG moo gën a valable seen daan ndax CNG nag ci
Waaw, la CNG joxe
Ku baa ngi ku baa ngi tënge ca may nañ ko.
këyit
Ñun ñoo am victoire mais yàgg na.
Ah.
Waaw.
Dangoo ngoog.
Ayca.
Borom Rio Cheikh Omar ani Omix.
Ayca, jaajëf.
Am koo féete.
Ah mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mame Balla numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor, Mamadou Dia promoteur immobilier. Sponsor ya moo ne ETDR établissement Touba Darou Rahman, King Boisson, Huile Jador, Sen Drapeau, Harmonia, BDF Caro, restaurant Le Calo, Dibiteri Uba, Boisson Énergie King Café, bijouterie Ndiaga El Capo, Général Business. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.